Da ngay xaw a taxaw góorgóorlu bu baax, donte neexul nag. Waaw, metti na, metti na lool, metti na lool ci waajur ak ni mu sore ak doomam. Waaw, nga dem sa doom liggéey wàcc di jàmbat bëñ buy metti ba mu jëntal gi mënatul dara. Yan moment ngeen sentir ni kii daal li ko dal? Salaamaaleykum mbokk yi saxoo di seetaan Sersi TV, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen. Waaye tey ñi ngi fi nga xamante ni foofu mooy ASECNA. Li ñu fi indi nag bokk na ci benn mbokk jullit boo xamante ni dafa am benn feebar bu metti bu ko dab, boo xam ni dem na ba jamono jii ni mënatul boppam dara. Waaye ñu am yaakaar ni xëy na bis bu ñu xamee jàngoroom, wala ñu xam lu ko dal, wala ñu xam nan ak nan la ko dalee, am na ay bonne volonté yu baax yoo xamante ni ñu ngi ci biir réew mi ak li ko wër ba ci bitim réew, dañuy jàppale ñi nga xamante ni dañoo wérul wala ñu nekk ay néew gi doole. Ñu am ci yaakaar lool. Waaye nag balaa mooy sori ci nuyoo, damay nuyu képp koo xamante ni kilifa diine nga ci réew mi. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli ci askanu sunu gaal ak àddina wërngal képp. Waaye maa ngi toog ak kenn ci koo xamante ni kii ngeen di gis yaay la ci moom. Ki feebar nag mi ngi tudd Sidi Ba, mi ngi dëkk fii Yëmbal. Li ma booleeg moom sax mooy seen benn dëkkandoo bu tudd Bébé Fa, maa ngi koy nuyu de passage, nekk sama xarit. Nee ma lii yow rek laa ci yaakaar, yow laa ci wóolu, mu bëgg nag nga ñëw parce que kii sonn na trop ba seen waa kër daanaka amatuñ sax yaakaar ci moom. Yaay booy, ginnaaw bi ma la dalalee, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la wax ni la di la masow bu baax a baax ci sa doom bi nga xamante ni suñu borom xëy na mën naa wax ni daanaka feebar moom ci loxo Yàlla lay jóge, waaye jàmm tamit day nangu dogal. Maa ngi lay nuyu bu baax, di bàyyi nga nuyanteeg ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu may seetaan ak képp ko foo mun a ne bitim réew ak ba Sénégal yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di leen sàkku ñaan sama doom ji ñu jàppale ma te Yàlla tax, ndax li ma yoroon yëpp hôpital Fann dañu entré woon fi ñuy wax horaire di man sax daanaka foofu tamit jàppale nañ ma, docteur yi lu ne defal nañ ma ko, teraanga bu ne def nañ ko. Daa xëy na rek tamit doo mun def lépp lépp lépp, waaye lu ne defal nañ ma ko foofu. Man tamit li ma mun ak sama mbokk yëpp defal nañ ma ko. Waaw.
Yaay booy, li ñu bëgg a xam mooy moom mi ngi nekkoon ci liggéeyam di liggéey, wala feebar bi nan la dikkee ci moom?
Waaw, da doon liggéey di wàcc, bëñ bi di metti rek muy suuxaale. Ma koy naan demal mocculu, muy dem di mocculu, dem di ñëw, mu ne ma tey sedd na, mu ñëwaat mu ne ma suba tamit seddul, mu ñëwaat ma ne ko demal nga mocculu, muy jàpp ci yooyu rek ba benn bés daal mu wàcc rek mu ne yaay tey depuis démb liggéey ma, ndax dama dem atelier sa damaa tëdd di nelaw ndax bëñ bi sonal na ma. Ma ne ko ah, ma ne ko man de loolu yëgu ma, kon da nga doon nelaw démb vendredi bi yëpp liggéeyoo? Mu ne ma liggéey ma, dama doon nelaw ndax affaire bëñ bi moo ma sonal. Waaw, léegi muy xëy mu ne ma mu xëy samedi bi rek mu ñibbisi fi 5 heures. Ma ne ko yow lan la? Mu ne ma sama bëñ bi moo ma sonal, moom tey daal mënu ma dara, démb sax liggéey ma, mu daal di ñëw dëkk tëdd. Daal di daal daa ci am.
Waaye yaay booy, dafa am loo xamante ni dina xaw yéeme tuuti. Man dugg naa si biir, xam naa ne après dinañ leen ko won. Maa ngi nuyu Anta bu baax ndax mooy sunu cadre, moom laa àndal, moom it saa bu ma ko yëkkatee mu jóg, di ko jaajëfal bu baax. Télé bi télé askan bi la, ñi nga xamante ni amuñu fu ñu jooyee seen kàddu, amuñu fu ñu jooyee seen naqar wala seen tiis wala li nga xamante ni moom la ñu bëgg a wax, moo tax ñu jël télé bi dippee ko télé askan bi. Di ñaan Yàlla suñu borom nag lépp luñ ciy séntu Yàlla na ko borom bi def. Waaye man bi mu duggee si biir léegi, li ma gën a yéem mooy ki nga xamante ni bëñam da doon metti, mu mujjee foo xamante ni maanaam mënatul boppam dara.
Waaw, looloo jaaxal ñëpp, man mi toog moo ma jaaxal. Waaw, man mi yaayam, man maa gën a jaaxle ndax gis nga ni ma mel, melu ma woon ni, mais jaaxle moo ma def nii.
Da ngay xaw a taxaw góorgóorlu bu baax, donte neexul nag. Waaw, metti na, metti na lool, metti na lool ci waajur ak ni mu sore ak doomam. Waaw, nga dem sa doom liggéey wàcc di jàmbat bëñ buy metti ba mu jëntal gi mënatul dara. Yan moment ngeen sentir ni kii daal li ko dal nii nekk na feebar boo xamante nekkatul bëñ buy metti kese?
Man damay jaay ndékki Fann, Léegi ba mu ñëwee fekk ma foofu jour boobu, mu ñibbi si fii, mu ñëw fekk ma foofu 6 heures du matin. Mu ne ma: "Yaay, damaa bëggoon fekkee jaay, damaa bëggoon nga defal ma kii, nga jox ma ma dem di foncé. Am nañ ñoo nee nañ ma am na foofu kuy mocculu." Ma ne ko: "Heure bii nii?" Mu ne ma: "Dama sonn, bëñ bi sonal na ma." Ma ne ko: "Bëñ ba heure bii?" Ma ne ko: "Bàyyi ñu jënd fii garab si pharmacien bi." Li ma jaay jour ba ma jël si jënd, xaw ma nuñ koy wax, mooy amit, fàtte naa sax, ay kii la, 1500 la paquet bi jar. Ma jënd ko, mu naan, mu gën a yokk. Lu ma jënd jox ko, affaire bi gën a yokk. Lu mu naan, affaire bi gën a yokk. Man daal lii laa ci am, waaw.
Mais ku gis ni mu tëdd nii, boo ñëwee sa xel si li muy njëkk a dem mooy kii, est-ce que amul def-def buñ ko def? Est-ce que dem ngeen ci ñi nga xamante ni ñooy Yàlla may na leen ñuy ay sëriñ yoo xamante ni mën nañoo ñaan wala ñu seetal leen pour xam seen doom bi lan moo ko dal?
Dem naa, ñii ñoo ma yóbbu tamit, waaye pour ma dem jëli garab bi sax mënuma ko ndax aw ma ko. Sëriñ bi nee na ma naa dem ma jëli garab bi, waaye mu jéew ma dem, aw ma lu may yóbbee ma dem jëli garab bi.
Da nga am problème mu financement pour dem jëndi garab wala pour jàppale ko mu faju?
Waaw, pour faju bi si boppam, problème boobu am aw ma ko woon de, ndax jàppale nañ ma, samay mbokk taxaw nañ, taxaw nañ, lépp lu ñu mun defal nañ ma ko. Mais tamit borom demee bu jeexalee tamit day sonn. Waaw, lu ñu mun yëpp defal nañ ma ko, samay mbokk taxaw nañu, defal nañ ma lu ne, lu ñu am, lu ñu mën ak lu ñu mënul defal nañ ma ko. Waaye nag xam naa mooy loolu daal, xam naa temps yi moom léegi nag, waaw.
Mais amul benn sëriñ boo xamante ni xoolal na la ñun la lii def-def buñ ko def la, buñ ko fajee dina wér?
Waaw, nee nañ ma korte la.
Korte.
Waaw, am na ñu ma ko wax, am na ñu ma ko wax de, ndax man xaw ma dara. Waaw, am na ñu ma ko wax, am na ñu ma naan tam dañ koo liggéey. Waaw, ñu ne ma am na ñu naan daf koo lekk, si lekk lañ ko def jox ko ko. Waaw, lii daal lañ ma wax fi ma dem seetlu. Waaw, ndax day jékki-jékki rek di génnee loola lu mel ni di ko wacc.
Day wàcc.
Day wacc lu mel ni deret. Affaire bi su yëngatoo fii kenn du nelaw. Waaw, bu yëngatoo fii kenn du nelaw, su commencé wacc loolu fii kenn du nelaw, ndax métit bu muy àndal, waaw.
Waaye yaay booy, dafa am loo xamante ni bu fekkee ñi ko xam, man daan naa toog ak ay sëriñ yoo xam ne dama leen daan jël waxtaan, ñu lay wax li nga xamante ni noonu la ñuy ñaanee, waaye di wax ki nga xamante ni korte bu ko dalee di muy mel, te bëri na ay façon. Xam naa ni moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam am naa koo xamante ni Yàlla may na ko lool mu nekk sëriñ. Mi ngi dëkk fi nga xamante ni foofu koy côté Mbuur bi noonu. Xam naa ni bu si Yàlla àndee, incha Allah, bu fekkee mën naa dégganteeg moom, jéem a xool mu ñëw, moom it mu def si li nga xamante ni mooy participation, parce que kooku noonu Yàlla may na ko, même bu fekkee korte moo dal nit sax, bu fekkee soriwul lool, mën na si jàpp suñ borom def xéewal, parce que gis naa ñu bëri ñoo xamante ni dalee na faj. Mais est-ce que bi ko feebar bi dalee ak léegi, bi ngeen ko waxee seen waa dëkkandoo yi, ndax taxawaay bi war dëgg dëkkandoo yi def nañ ko?
Nañ ko ba si ñii nii, dëkkandoo ñoo tax ngeen dugg fi. Man da xaw ma leen, dëkkandoo moo waral ñu dugg fii. Xale yi lu ne jàppale nañ ma ko, même sëriñ bi ma dem nii pour ma war a dem jëli garab yi, ñoom ñoo ma fa yóbbu, ndax xaw ma fa woon. Gannaaw Yàlla ñoom jàpp nañ si, dëkkandoo yi taxaw nañ si, jàppale nañ ñu. Waaw, jàppale nañ ñu de, lu ñu am def nañ ko, lu ñu mënul def nañ ko. Waaw, lu ñu mën ak lu ñu mënul yëpp jàppale nañ ma, waaw.
Léegi est-ce que déggante ngeen ak benn sëriñ boo xamante ni mi ngi commencé di ko jox ay garab wala mu koy faj ci faju yoo xamante ni faju cosaan la?
Du mooy Fabou Ndaw foofu ñu demoon. Waaw, te kooku demaguma jëli garab yi. Am na nag lu mu ko may mu naan keroog ba ñu ñibbisee fii. Hee, keroog dafa wàcc ba kenn mënu laa wax. Waaw, keroog lu mu wàcc fii, man sax damaa tiit. Waaw, billaay.
Ki nga xamante ni mooy sama xarit bi muy bébé Fa, mu koy nuyu de passage, moom moo tax ñu ñëw fii. Xam nga genre feebar yu mel nii, bu fekkee nit dafa nekk fu nëbbatu wala wone wu ko, nit ñi duñ ko xam ba mën ci jàpp. Mais bébé Fa nee na ma bu bëggee ngeen xam ni mi ngi bëgg a wax, dafa dem ba mënatul wax. Est-ce que yow léegi boo bëggee xam bëgg na lii wala bëgg na lii, nan ngay def ba xam ni moom lii la soxla?
Moom dafay def geste bi rek, daf may ne nii wala nii. Su ma defee geste bi après man dinaa xam, comme yàgg nañu maag moom.
Bébé Fa nee na ma léegi bu fekkee bëgg na ngeen xam ni moom mi ngi bëgg a wax, benn bidon lay jël di ko tëgg si miir bi, dafa dem ba mënatul wax.
Waaw, day jël pour mu woo ma.
Pour mu woo la, day tëgg, day jël bidon tëgg si miir bi pour nga xam.
Maa koy tegal noonu, maa koy tegal siwo bi noonu. Waaw, ak butéel bi pour su ma soxlaa, comme damay nekk si waañ bi, pour mu xam ne ma su ma jot, su ma bëggee pour mu xam ma mun a ñëw, waaw.
Diggante waajur ak doom sori yoo na, neex na neexaay boo xam ni nga jékki-jékki saa rek gis sa doom wàcc boobu ba léegi mënatul. Feebar bi bi mu ko dalee ak léegi ñaata weer?
Def na nii 3 weer, depuis décembre la daal. Décembre defe ban mois lañ nekk nii?
Presque mars bi daanaka fin février lañ nekk, tey
Léegi 3 mois xanaa jëm 4. Waaw, mu ngi tëdd rek.
Est-ce que jot ngeen dem ñi nga xamante ni tamit ay bonne volonté nañu, ñu ñëw jàppale leen ci seen doom ji pour mu faju?
Xaw ma fi kenn, xaw ma kenn bonne volonté boo xam ne mun naa dem si moom. Xaw ma kenn, xaw ma si kenn.
Bu fekkee sa doom dem na ba toll nii doon dagg bu mu gàcce bi di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, wàccoon la lu bëree bëree bëri bëri, tey mu dem ba tëdd benn place mënatul, yow mii nga xamante ni moom moo la ko doon jox, tey sa xol dana fees lool.
Saa bu wàccee mu ne ma yaay am. Man kay su ma ko xoolee rek du ma man laaji sama yaay 4 fan tey ceeb duggul sama biir bi, munu ma lekk, xiifu ma maru ma. Sama yaay mooy wax ba sonn mu ne ma lekkal, munu ma fexe ba lekk, xiifu ma maru ma, damay dox sax du ma xam lan laay dox. Ku ma gis tey defe ne damaa feebar, man mi maa feebar, fekk feebaruma, mais xalaat sama doom bi moo ma jàpp, billaahi xalaat xale bi moo ma jàpp. Daf ma doon jàppale su demee liggéey lu mu am, mu ne ma yaay téyel lii, yaay jëlal lii, defal lii, defal lii. Léegi nag munatu ko, léegi man maay jóg di obligé di ko jàppale, te man tamit sama doole bëriwul, dama doon jaay, munatuma jaay, ndax moom maa ngi nii toog jàkkaarloo moom, munatuma jaay. Sama jaay bi depuis décembre laa ko arrêté, ba mu feebaree ba dugg fii ba fii may wax ak yow keroog laa gëj a xëy. Léegi fan laa koy jëlee? Xanaa samay mbokk jàpp ak jullitu Yàlla yi, waaw.
Ñi nga xamante ni ay maara lañu tamit, yan kàddu nga leen di wax? Ak bëgg naa su ma la dékkee micro bi tamit nga woo leen, ñoom it am na ñoo xamante ni ñu ngi fii ci Sénégal wala feneen, Yàlla may na leen bu nit feebaree ak feebar bu mu mënti doon rek, buñ ko fajee Yàlla mën naa def mu wér. Lan nga leen di wax?
Man daal ñaanuma xaalis de, fu ma toll nii bugguma dërëm, bugguma dërëm, dërëm lu ma bëgg rek mooy képp ku may dégg si koo xamante ne mun nga defal te Yàlla tax di faj faju cosaan, nga jàppale ma boo ci munee nga jàppale ma, kenn bu ma may dara, mais sama doom bi wér rek laa bëgg, mu mel nu mu meloon, mu taxaw ma koy gis comme nu mu doon doxee. Loolu laay ñaan Yàlla suñu borom, kenn bu ma may dërëm, bugguma dërëm, mais nañ ma fajal sama doom bi rek mu taxaw, loolu rek laay ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, loolu daal laay ñaan, bugguma dara, bugguma dara.
Ñi nga xamante ni tamit ay bonne volonté nanu, mën nañu jàppale nit ngir yóbbu ko fépp ci àdduna bi pour mu mën a faju, lan nga leen di wax ñoom it?
Ñoom tamit suñ ma déggee, bu dee mun nañ ci dara te Yàlla tax, képp kuy defal Yàlla maa ngi nii, ndax man aw ma dara, maa ngi nii toog, dama doon xëy xëyatuma, luñ ma mayul aw ma ko. Képp ku ma dégg te ngay defal Yàlla ak yonent bi, soo ma jàppalee Yàlla moo lay fay. Waaw, suñu borom moo lay fay. Maa ngi nii toog, yoruma dara. Sama doom bu mu duggee fii ba tey sama tànk demul uti xaalis, ndax aw munuma ko, ndax sama doom bi moo tax. Bu dul loolu man daanuma toog di ñaan, du ma ñaan kenn, ndax damay xëy dem liggéey. Waaw, fii xam nañ ko fépp fu ma dëkk, ñooñu xam nañ man su ma yeewoo daan sama doole laa xam, ma mun ko ak ma ñàkk koo mun, même su ma feebaree dinaa xëy, ndax xam naa sama doole laa yaakaar. Léegi nag sama doom baa ngi nii, ba mu dugg see fii ba tey sama tànk génnul fii naan damay wuti dërëm, lu ma nit mayul man nii toog aw ma ko, lu ma nit joxul fukki dërëm aw ma ko. Sama yaay mu ngi nii, lu ne defal na ma ko, lu ne jàppale na ma ko, lu mu mun ak lu mu munul, te moom tamit mag la léegi, munatul lépp, mu ngi nii toog munatul lépp.
Xam naa ni moom it dinañ dem jël ko même bu doon 2 minute rek. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan à travers Télé Askan bi, muy Sénégal, muy Afrique, muy bitim réew? Am na ñoo xamante ni bu nu gisee nit ku feebar dañ ciy sawar def ci seen doole. Yàlla moo leen ko jagleel ñu toog fi uniquement ngir jàppale ñi nga xamante ne dañoo feebar wala seen doole néew. Fi mu nekk nii kër gi dafa jaxasoo, kenn mënatul xool kenn, ñëpp ngi jooyoo, mais ñi ngi ñaan Yàlla mi am, mi yor kàttan, mi nga xamante ni moom moo ko teg feebar bi, ndax feebar Yàlla rek moo koy tege doomu aadama bu mënoon kon kenn du ko wax. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu yëkkati ko. Kàddu tàggatoo ak kàddu bi nga xamante ni moom ngay wax ñu lay seetaan.
Jeex naa ñu jàppale ma rek te Yàlla tax. Mais képp ku ma dégg, muy faju cosaan, muy faju tubaab ak lu mu mun a ne, tàllal naa la sama loxo, yaakaar la. Képp ku may dimbali, kuy dimbali daal te Yàlla tax, te ko di ko defal jaamu Yàlla, ko amul dara te dimbal ko, maa ngi tàllal samay loxo, yaakaar la. Loo ma defal suñu borom moo lay fay, ndax mu ne lu ma munatuma aw ma ko, munatuma ko, aw ma ko.
Moom ñaataat la am?
22 ans.
22 ans, xale la.
Waaw, 22 ans da doon jàngi, Da doon jàngi, mu jékki-jékki bàyyi, dugg si mécanique bi. Ma ne ko demal jàngi, mu ne ma yaay, jàng bi mooy loolu, bàyyi rek ma def mécanique. Keroog mu ñëw, mu ne ma dama jékki-jékki rek daanu si kaw moto bi te kenn laalu ma. Ma ne ko daanu nii rek? Mu ne ma daanu nii rek, tuuti oto bi rey ma, ndax man dara defuma dara, damaa jékki-jékki rek daanu. Waaw, lii daal la ma wax, waaw.
Maa ngi lay sant di la gërëm di la masaw bu baax.
Waaw, yéen tamit maa ngi leen di sant, gërëm leen. Ki leen fi andi mooy Faabu Ndaw mi nga xam ne ñoom xale yi lu ne defal nañ ma ko fi, teraanga bu ne sekk nañ ko ak man, te man defaluma leen dara. Lu tax ba ñu taxaw di ma jàppale? Defaluma leen dara, wax dëgg Yàlla, su sama doom la ñuy àndal, ndax suñu leen neexoon sax duñ ko def, mais seen mbaax moo waral ñu ñëw taxaw ma. Waaw, kon ma leen di ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér ak sutura, Yàlla may leen borom kër bu mun leen téye, bàyyi ak seen yaay, ba defal leen loo xam ne fooguñu kon ñu am lu kawe seen njort. Man laa lii laa leen di ñaanal, sama njaboot ak bépp njabootu mbooleem jullit si darajee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii laay ñaan.
Sët ni mu mel ak maamam, ni mu neexee, feebar bi ak li ko tëral, ki nga xamante ni dara jotu ko woon, muy liggéey di jàppale yaayam, di jàppale maamam, dem ba mënatul dara, ñun dañ koo feebar, dafa feebar. Dégg nga léegi ay kàddu yaayam yëkkati ko ba mi ngi doon jooy, kër gi jaxasoo na, kenn xàmmeetul kan mooy kan. Léegi yow en tant que maam ak ni mu mel ak sëtam, yaay maam booy.
Kii depuis mu ngi toll nii, musoo ko wax mu teg baat, musul am. Heure bi su ma ko ne demal ma marché, du ci teg baat, day dem. Li ma ko wax yëpp mu indi ko, mu jox ma. Te musul nga wax ma wax benn baat mu tegal ma baat, musul am. Ba fi mu tëdd nii musul am. Man fi ma ne su ngeen ma laajee du ma wax dara, parce que munuma, su ma xol daa fees de, munuma wax dara. Suma dëkkandoo yi maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Waa Sénégal, Yàlla dina leen may jàmm ba faw, parce que da ngeen am yërmande, da ngeen baax, da ngeen xam ko amul, da ngeen xam ku feebar. Wax ma ñëpp de, mais am na. Man li ma gis ma toog fii nii, gannaaw Yàlla suma dëkkandoo yi amal ma leen di fay, kenn ci ñoom amal ma leen di fay. Yëpp dama leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Sénégal na Yàlla na jëm kanam. Waa man sama papa waa Kédougou la, maa ngi juddoo Kaolack, fi ñu wax Caawan na kër xamee Saliou Sow, ci kër googu la ñu judd. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon ndey ak baay, ci kër googu la ñu judd, ci la ñu yaroo, ci la ñu màggee.
Léegi damaa gis nga génnee ay photo ak ay papier yu bëri. Lan moo wundu lii? Lan moo ko waral?
Lii papier yi pour ngeen ma won leen ñoom ñoo gaañu fi, waaye li ci des nii yëpp ay ordonnance kese la, te tuuri naa mbal lu ëpp saako yëpp ci ñoom laa ko jël.
Ay ordonnance.
Yëpp ay ordonnance, te dama tuuri lu bari. Waaw, lii yëpp gannaaw Yàlla ak yonent bi ak jullit Yàlla yi yéen, lii yëpp ñoo ko jënd. Ama ku ma jàppale. Suma doom bi bo doomi kii Boubacar bi, soo ko gisee danga ko la ne maa ko jur, danga la fe laajal ñi ku la ne maa ko jur. Mu ngi ni ana Musa voilà, ku la ne maa ko jur danga ne di fen la. No ni ko Yàlla buggee noonu la ko Yàlla sàkkee. Laajal ñi, ñoom xam nañ ko. Kii tam feebar moo ko jàpp ni, gis nga loxo yi nu mu mel. Lii moo ko yóbbu moom tam, feebar bi moo ko yóbbu.
Dafa gaañu.
Gaañu na, gaañu na. Moo tax du Amadou Ba moom fii gannaaw Yàlla. Loolu moo tax ma génn pour ma won leen ko, ngeen aduna féetewul fen, nit xamalul boppam bay xamal keneen. Mais sant naa leen yéen ñëpp, di leen gërëm. Waa Sénégal yëpp laa sant, laa gërëm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew bi ak mboolem jullit. Yéen ñi ñëpp fii, na leen Yàlla jàmmal, na leen Yàlla aar, na leen Yàlla may jàmm, may leen sutura ak xeebal bu bari. Ñii yëpp suma dëkkandoo yi amal ma leen di fay, amal ma leen di fay. Keroog bi ma demoon suma bot yi, gis nga yëpp ndox la. Dama dem bopp di yóbbu suma bot yi, ma ñëw ma fekk suma doom bi ma dem bàyyi naa ndekki bi fii yëpp ni ma ko doon bay. Ndeket dama yëkkati tànk dem rek mu gaañ ci suma gannaaw. Kon nag man jullit Yàlla laa, doomu jullit la, yëpp bàyyi naa ci loxo Yàlla ak seen loxo. Maa ngi ni toog, na Yàlla guddal seen fan yi, may leen wér ak wér. Ma mun na wax dara ci kër gi. Maa ngi nii toog, gis ngeen lii yëpp dafa bugg a daanu léegi.
Mais mun a ama ci benn pexe. Fii ci gannaaw yëpp dafa bugg a daanu, yëpp dafa xar. Mais ama pexe, soo amul pexe doo mun a def dara. Suma doom yi ñu ngi suñu liggéeyul ñun duñu am dara. Suma doom yi suñu liggéeyee moom lañ may yónnee fii, ma am lu ma ndékkee wala ma am lu ma añee wala ma am lu ma reere. Su nekkul loolu julli yi suma dëkkandoo ñooy togg ñu indil ma fi. Léegi man mun ma dara, sant naa leen de, gërëm naa leen. Waa Sénégal bàyyiwuma kenn, yëpp laa sant di leen gërëm. Xam ngeen yërëm, am ngeen yërmande, am ngeen jàmm, am ngeen salaam. Na leen Yàlla guddal fan yi, may leen wér, may leen wér, may ko mboolem jullit.
Léegi damaa gis nga génnee benn mbuus bu am ay papier yu bëri, ay ordonnance la.
Waaw, ay ordonnance la, waaw, ay ordonnance la.
Lii bëri na de.
Bëri na kay, lii yëpp fan te lii sama dërëm demu ci. 10 dërëm boo xam ne maa ko liggéey nekkul fii lu dul jullitu Yàlla yi ñoo ma ko jëndal fan. Ku ma xam, ku ma xam, soo ma fekkee ma toog nga yërëm ma, xale bi amul lu mu fajoo, maa ngi toog hôpital, nga jëndal ma ko, jox ma ko ak sama doomu rakk. Sant naa ko, gërëm naa ko. Scanner defal na ma ko ñaari yoon bu nekk 10,000. Moom man ak yaayam ñoo bokk ndey bokk baay. Xale bi lu ma laajte du taxaw, lu ma laajte mu andi ko. Xam naa nag waaw, xam naa liggéey bi instant yi moo doxul rek.
Lii yëpp mbokk yi gis ngeen, lii yëpp ay ordonnance la. Wone ko ma nit doomu aadama daa bëgg preuve. Lii yëpp gis ngeen, lii yëpp ay ordonnance la. Nga ni lii boo ko gisee nga xam nga ni lii
Ak ay analyse yoo xam ne kenn defu ko, analyse yaa ngi nii, kenn defu ko.
Waaw, xaalis bu bëri lay laaj. Fi mu nekk nii am na ay analyse yoo xam ne mi ngi nii.
Docteur yi laaj nañ ma ba sonn, mënu ma ko def, mënu ma ñu xam lan la, mënu ma ko def ordonnance analyse.
Incha Allah suñu borom dina si def xéewal.
Amin, amin.
Am na ci ñoo xamante ne lii rek moo leen fi tax a jóg.
Amin, amin.
Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Amin yaa rabbal.
Di kontaan bu baax a baax, di leen wax ni mbokk yi jërë ngeen jëf, di amaat mbégte bu baax, waaye di gërëm bébé Fa mi nga xamante ni tey def na lu baax, ndax Yàlla suñu borom dina ko fay. Ki nga xamante ni dafa feebar nekk sa dëkkandoo, tey xëyoo sax ngir moom, loo am yaa ngi koy jàppale, loo mën yaa ngi koy def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu soobee Yàlla dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ngir mu jóg ba wér ba dellu fi mu jógoon, incha Allah, ba ñu dellu si waat fii dékk ko micro muy wax feebar bi ni mu demee woon ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Télé bi télé askan bi la, lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko suba bu ngoon loolu la leen di defal, rawatina ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ñi nga xamante ni dañoo wérul, ñi nga xamante ni tamit dañoo feebar mënuñu faju, ñi nga xamante ni soxla nañ social, amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan. Boo xoolee tey xam ni kër gi jaxasoo na, fii ay mag rek a fi nekk. Xoolal sunu maam ji nga xamante ni mënatul dem, mënatul ñëw, mu ngi toog benn place, loo ko joxul amu ko. Ki nga xamante ni doom ji da doon dem di liggéey mécanique di indi di ko jàppale, doom ji mënatul dem, moom mënatul dem jaayi ndékki. Léegi nag fi mu li muy fajee doomam fan la koy jëlee? Maa ngi woo képp koo xamante ni doomu sénégalais nga, même boo nekkul sénégalais sax, maa ngi lay woo ci ki nga xamante ni dafa tëdd feebar, ngeen dugal ci seen loxo bu baax. Ñun ñëpp nañ dajale suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm ci kàttanu Yàlla, ñu defal ko social, incha Allahu taala, ñu indi ko fii ci kër gi, ñu jàppale ak ngir kii mën a faju. Numéro bi nga xamante ni moom lañ leen di woowee jot leen, wala ngeen bëgg ku leen bëgg dimbali, fan la leen di woowee?
Man awma téléphone, mais sama doom yor na. Comme faa bu ndaw mi, faa bu ndaw mi an, waaw, faa bu ndaw mi yor na.
Numéro bi nga xamante ni bëgg ngeen ci def social wala ngeen bëgg ko jàppale tamit, moom lañ leen di jox nii: 78 140 141 03 59, 78 141 03 59. Nañu dajale suñu dërëm ñun ñëpp, ñu jàppale ak suñu yaay ji ak suñu maam ji, ñu mën a faj seen doom ji mu tëdd feebar ba ëllëg mu jóg, ba ñu dellu siwaat fii dékk ko micro, incha Allahu taala. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf.